Internet Zarak Vision, mbokk yi, di leen bëggee, di leen kontaane comme ni ñu koy defee ak yéen saa su ne. Mbokk yi, tey ñu ngi Grand Yoff, ñoo seet si champion, ñoo seet si espoir boo xam ne mi ngi war a laale ak Garbassé. Garbassé, wax naa leen ko, seeti nañ ko, moom seetaan na ko, dégg na adversaire am lu mu wax. Ñi ngi jëm ci journée bu neex, journée boo xam ne la 14 la. Njambur Production moom moo ko organisé. Ki nga xam ne moom mooy Petit Lo, di doom ci Modou Lo, moom mooy bëre grand combat bi ak Brise de Mer 2. Combat yi neex am na ci. Lan Sané 2 dina ci bëre ak ki nga xam ne moom mooy Sini bu Bargny. Ay ndaanaan dina ci laale. Douglas 2 dina ci laale ak ki nga xam ne mooy Fils de Mbaye Guèye bu Pikine. Saf mi dina ci laale ak ki nga xam ne moom mooy Garbassé bu Guédiawaye, école de lutte Papa Kane. Mbokk yi, noonu lañ leen nuyoo, di bàyyi Saf moom mu nuyoo ak mbokki ami internet bi. Gaynde gi, maa lay nuyu, di la siyaar, di la bàyyi nga nuyoo ak mbokki téléspectateurs yi lay seetaan, di la suivre.
Oui Galas, maa ngi lay fay. Gannaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di gërëm ñu fi teew nii, sama gars yi, di gërëm waa Grand Yoff, di nuyu waa Parcelles, di nuyu waa Guédiawaye, waaw, di nuyu sama adversaire bi, di ko ñaanal jàmm bala 14.
Macha Allah, nga génn ci journée, ñëw nag dóor mu daanu, war a jëmaat ci journée boo xam ne coow li bari na. Yaag booy bi lan la? Da ngay delloo mbuum ca mboy mboy ga, liñ naan foo foree doom delloo fa sab loxo, wala booy bi ñeme na la de.
Waaw, ñam naa ko, neex na, banaa ko, amul fenn. Waaw, combat bi dama doon ñëw pour bëre, mais bëreetuma, damay xeex. Barke Alxuraani Karim. Bu caaxaan jeexee quoi, ñu waxtaan. Làmb du affaire bandi. Ñun daw affaire bandi moo tax ñu dugg si làmb. Maa ngi ko dégg nag nga jël ko benn interview quoi, muy taxaw di wax naan ay waa Grand Yoff kaso bi ñoo fa fees. Góor gaynde, man ak yow la, du yàgg waa Grand Yoff. Kaso bi ngay tudd noonu, loolu nattu la rek, ku nekk lay dal. Dama bëgg ngeen génne affaire bandi si làmb, teg ko ne yow daw milieu moo tax nga dugg si làmb, keneen ak keneen noonu. Affaire bi du affaire bandi, ay taxaw fii waa Grand Yoff nii wala waa Géejawaay wala waa Grand Yoff du ñu ay jàmbaar. Yow sa jëmu bopp xam nga ni li ngay wax amul. Jàmbaar góor gaynde Grand Yoff lañ fekk baax, barke alxuraan. Du ma toog nag ne Géejawaay amul ay jàmbaar, ndax bu dee benn nit sax am naa ko fa. Boo ëppalee ma Géejawaay tous, man du ma daw peloton. Maa ngi leen di dégg nag ñuy wax naan ay fi ngay fréquenté booy yooyu dañuy fen, xamuñu fan laay fréquenté man.
Gars yi nee nañ boo laajee Saf bu Grand Yoff, Macky sa tur sax lañ jaar, ñoom xam nañu bu baax a baax, ñoom. Nee nañ waaw.
Nee ko lu muy wax loolu noonu xamu ci dara, day xànjo, xamuma sax moom. Ak li ñuy wax naan fi may fréquenté Géejawaay, barki Allahu akbar, Géejawaay amul fu may fréquenté. Fa laa defee sama lépp, daw laa ko. Man sama yaay Géejawaay la dëkk, man Géejawaay laa defee sama lépp. Xam sa mbëru saako jor wala xam sa mbëru guy gi, tegaat leen image yi, da ngeen may gis ma doon booy bu ndaw ju leen topp école Mor Faram. Man maa ko ëppale Géejawaay mbokk, Géejawaay boobu muy wax noonu, barki alxuraanil karim, ñi may supporté foofu noonu moo ëpp ñu koy supporté. Wallaahi si lépp maa ko ëppale. Mais dama bëgg xamal ni gars yi, làmb du affaire bandi, ay taxaw fii soo leen di dem kaso da ngeen di yóbbaale. Ñun daw kaso moo tax ñu dugg si làmb booy.
Waa Grand Yoff ñoom dañuy jàpp chauffeur super ñu yóbbaale client yeeg emprunté yëpp, dégg nga.
Loolu yàq dara, lii làmb la, du ay affaire super ak ay affaire yooyu noonu. Ay xale ñoo ñuy seetaan. Moom li muy def nii sax, ay fansam buñ ko déggee mun nañ bañ a ñëw seetaan ci ko esat, ndax dañ naan ah kii bëréewul, waaye kii am combat war a wax ak Macky ne ko Garbassé, su ma la jàppee dama lay lekk, dama lay cof cof yu métti, barki alxuraan. Du ma xas sa waa koñ wala ma naan ay waa Géejawaay suñuy def, waa Géejawaay ay jàmbaar lañ. Lamb du affaire bandi booy, daw bandi moo tax nga dugg si lamb. Kon bul ñëw si bandi si lamb ji naan da ngay teg bandi. Man ak yow la, du yow ak waa Grand Yoff. Car rapide boobu ak super boobu ngay wax, bu arbitre sifflé si ngay xam ne man bandi bu mag a mag a mag mag laa, barki alxuraan. Billaay dama lay cof, góor gaynde ngay waxal.
Mais booy bi lu mu la ñemee, gis naa ko sax mu wax ay kuy daw di xool sa ginnaaw ak yooyu, ginnaaw wax ak yow ak yooyu yëpp wax na ko.
Ndax xamul la mu ñeme ma, daf maa xamul moo tax xamuma quoi, nit ki boo xamul la xaw ma.
Est-ce que jàpp li moo la ëpp doole?
Su ma ëppee doole, yàlla na ko Yàlla may ndam. Billaay wallaay taalaay. Maa ngi lancé waat benn message ah si booy Grand Yoff yi. Booy bu leen ko tontu, lii wax la rek, day neexal rek. Barki alxuraani karim. Toog nañ mu ne ma man Grand Yoff am naa fa ay mbokk nii ñee di wax di lim. Mais loolu yëpp amul sens, man ak moom la. Góor gaynde, man ak yow la, du yàgg waa Grand Yoff. Li ngay teg nii xeerewul de. Man ak yow la ñooy bëre. Bàyyil ay apprenti ak super ak yooyu noonu. Yooyu daw ñu yooyu ñun. Doomu Grand Yoff suusalu kaani la booy, kenn du ko sëlmoo, kenn du ko sàkkami. Barki alxuraan, doomu Grand Yoff suusalu kaani la. Doomu Grand Yoff suusalu kaani la, kenn du ko sàkkami. Billaay wallaay taalaay. Barki lee kenn du ko sëlmoo tamit.
Du ko sàkkami coroxaan.
Moo da nga dof rek booy. Affaire bandi nañ ko jël teg nee ba Affaire bandi nañ ko jël teg ko nii ba arbitre sifflé maa ak yow.
sàkkami coroxaan.
Su arbitre sifflé, sa banditisme ak sa milieu nga won ma ko.
Loolu rek laa bëgg. Mais ay affaire yu ñuy jaxase yeen, non, ñun nekkatuñu si yooyu. Làmb dafa làmb, man dama bëgg gars yi indi innovation bu bees. Du affaire bandi sañ sa jam fort ñëw supporter sa mbër. Barke bu dee da ngeen yor xaalis boo leen teg ngeen ñëw parier, loolu la. Mais ay affaire yeen, ay kaso ngeen ala bàyyi. Booy grand fii la pënd bi jollee.
Nee na Alba, Alba, xam ngeen Alba bu baax.
Fii la ñuy rotee bu méttee ñoom ñëpp.
Waa Alba.
Grand saa yu méttee grand duñu fi ñëw root si fi wallu. Ñun duñ daw peloton si kenn. Barki alxuraani karim. Maa ngi lay waxaat nag bu saf bi nga am bu dof bi. Macky Alliance Safara doomu père Tunkara à l'âge de 7 ans lañ ma yóbbu daara. Fils doo dara booy. Barki alxuraani karim. Doo tus. Yaasa bi doo soble te bu arbitre sifflé nga xam ne man bandi laa. Billaay bandi mooma mbër yëpp laay waxal ku si ñoddeti sa moroomu mbër bandi yow sa bandi des na. Bàyyil ba arbitre sifflé nga ne ko booy man bandi laa kaa ñu wanante suñu banditisme si biir géew bi. Mais ay micro yi tim la nga naan ay alba laa dëkk ak xaw ma coroxaan ak xaw ma lan ak lan. Man doomu Grand Yoff laa booy, doomu Grand Yoff su solu kaani la kenn du ko saakami.
Bu ko saaxami corox.
Billaay wallaay mafia jën seen beeg maa ngi woo mafia Grand Yoff yëpp du ma lim sax. Grand Yoff yëpp gis ngeen tegal ngeen seen bët. Booy bi nee na bandi la, ñun suñuy dem kaso dañuy yóbbaale. Bu arbitre sifflé ma woon la sama banditisme kese.
Mais saf nag da ngaa ñëw rek jàpp booy boobu nga mën rek dóor ko mu daan, mais booy bi moo ko gisee booy bi dafa entraîné taxaw na.
Dóor ko mu daanu. Seetaan naa leen signature yi mu doon wax. Comme genre bërëb yi yooyu muy wax noonu. Dañuy teg yoo xam ne amul. Toogal. Dañuy teg yoo xam ne barki alxuraani karim amul. Ñoom yooyu la ñuy teg quoi. Man sama adversaire yëpp nii lañ mel. Ñoom ñëpp yàlla daf may natoo man barki alxuraan nar ma woon wax. Billaahi nar ma ko woon tontu. Nar ma woon sax wax mais xam nga rek xam nga lu munta ñàkk la foo mu am quoi. Di ko waxaat leneen tamit. Yow Géejawaay yow rek doo fa mbër. Doonal exemple si yeneen mbër yi. Làmb du affaire bandi. Làmb du affaire bandi. Làmb du affaire bandi. Affaire bandi xam nga kañ lay feeñ si làmb bu arbitre sifflé garbaase.
Mais yéen dafa am fu ngeen doon daje wala lan ngeen xamante?
Barki alxuraanil karim ba combat bi taxawee laa ko xam laa la wax. Barki salaatul alal nabi. Man
ñoom ñu ne ñoom ñooy seen papa ci ñoom ngeen di root.
Xamul ndax ñun ndeysaan xamul ndax ñun suñu papa yi dee nañ bu yàgg. Ñun amuñu papa si milieu ak sur terre. Ñun suñu baay yi dee nañ, yàlla na leen yàlla yërëm. Billaay walaay te xaare leen àjjana. Ñun musuñu géejawaay barki salaatul alal nabi menu man. Maa fay dem te sama yaay moo fa dëkk. École 23 laa jàngee. Géejawaay maag ton sita xam nga ko. Ñoo bokkoon kër man ak moom. Baxdaad laa defee sama lépp. Maag ñoom baay baay ñoo doon ànd xam nga temps booy ñeneen ak ñeneen di dund jeunesse. Man géejawaay laa xam fa laa defee sama lépp. 2010 laa ñibbi si waat Grand Yoff. Mais Grand Yoff laa juddoo Nabi Suker. Ba may raam laa dem géejawaay. Jàng fa école sixième ba CM2.
Musoo koo xam.
Musuma ko xam man ba may toj géejawaay laa wax booy boobu moo ngi jàng jardin. Comme que nee na man maa ko mag. Te bu arbitre sifflé di nga xam kuy xale man ak yow. Barki alxuraan booy. Len rek moom métti affaire bandi bu mbëri di indi si làmb ji. Yooyu dawatuñ ko. Ñun dépassé nañ yooyu.
Ngay xeeñ di woo ko.
Ndeysaan. Ñoom lu ñuy xeeñ ñoom man sama ñàkk lay génn. Su ma ñàkkee mooy génn. Ñoom lépp lu ñuy xeeñ barki alxuraan si sama ñàkk lay génn. Man du ma arrièreal góor. Bu arbitre sifflé bu ko neexee ñu xeex 15 minutes maa ak moom. Billaay wallaay taalaay bu dof dof loo gulan jaa bi da koy dal dama koy dóor mu daanu. Gulan jaa bi da koy dal. Ma maana caam boo dof dof loo gulan jaa bi da lay dal. Barki alxuraan dama lay dóor nga sa baaraamu ndaw bi dugg sa paxu bakkan bi. Sa baaraamu tànk laa la wax. Booy man doomu Grand Yoff laa booy su ma ragalee barki alxuraani karim damay tooñ. Man su ma ragalee rek xaru. Billaay wallaay yàlla laay waxal su ma ragalee rey ma. Muy yow ak say moroom ak keneen ak keneen ak keneen. Combat bi nag waa Guédiawaye laa koy may. Waaw. Victoire bi.
Waa nee na moo fa dara bul daw laaxu.
Naa Muhammad waa Guédiawaye. Man du ma daw laak. Guédiawaye ak Grand Yoff bu ñu doon bëre ma wax la leen si gàttal bokk. Grand Yoff laay faral. Képp ku munta bëreeg waa nga dëkk Guédiawaye di bëreeg waa Grand Yoff, waa Grand Yoff laay faral. Kon xam nga ko daw laak. Sama yaay Guédiawaye la dëkk. Man école Mor Fadam laa defee lépp sama àdduna lépp di topp guy gi saako jor. Barki alxuraan xam sa mbëru saako jor. Soo demee jëlal sa kóol nga seetaan ko wala guy gi. Di nga ma gis nii ma doon booy bu ndaw. Mun naa la envoyé image yi nga xool. May dund làmb di topp ay ñoom mbaytin Amadou Congaan dama yoroon fasam. Te ba muy bëreeg Talfa Talfa laa faral. Amadou Congaan mbaytin barki leeru alxuraan dama yoroon fasam. Mbër Géejawaay gënu ko gëm yàlla sax fu waxtu jotee si moom nga koy xamee mbaytin. Kon xam nga man dund naa Géejawaay. Kon bu ma jaxaseeg waa Géejawaay naan wala mu may jaxaseeg waa Grand Yoff da ngay daw peloton. Booy man du ma daw peloton, man la Macky Alliance Safara doom père Tunkara. À l'âge de 7 ans lañ ma yóbbu daara. Booy doo tus. Bu dof bi ngay waxal bu saf sap bi maa ngi nii billaahi. Bu arbitre sifflé ma woon la sam banditisme.
Mais moom combat bi dafa dugg Grand Yoff, am adversaire, adversaire bi mu yàqu, mu jëlaat la. Moom lu tax mu choisir Grand Yoff?
Xam nga lu tax adversaire boobu yàqu? Yàlla daa xam lu muy def. Foofu mort perdu la woon, dañ ko doon rey. Waaw.
Azukara la jëloon de.
Waaw, barki alxuraan, Azukara moo ko mën 7750 fois, billaahi wallaahi taalaay. Barki alxuraan.
Mu dal ci yow.
Mu dal ci man bu saf bi nag. Day xëm, force day xëm. Bii doo ko lekk, bii day xëm. Billaahi wallaahi taalaay, gulaa jaa bi da koy dal. Billaahi xëm lay def, du ñor, day xëm.
Mais yéen ñaar seen combat taxaw, journée bi bëri na ay combat, mais coow li li ci ëpp seen combat la.
Xam nga lu tax? Ñoom bis bi lañ àttanul, moo tax ñu yenn ko toog woo presse yi naan ay waa Grand Yoff nii waa man billaahi allahu akbar. Mun naa bëre ba ni may bàyyee bëre du ma woo presse. Talu ma ko sax man, xam nga la laa gëm, sama gëm-gëm ak sama góor gaynde bi nekk si man. Bii bu xeere bi la de, barki alxuraani karim, wow koŋ bi. Billaahi wallaahi musul daw peloton. Waaw.
Mais booy bi woo na de, booy bi dafa entraîné ba ne kekk, maa ko gis.
Yàlla baax na. Bu arbitre sifflé di nga xam maa ngi moom ko entraîné.
Mais ñeme nga samp jaaga ak booy bi?
Bar non. Yàlla. Caar yoo fu mag. Caar yoo fu mag bu ndaw bee ngi nii. Grand Yoff la juddoo nag, barki alxuraan, caar yoo fu mag bi bu ndaw bee ngi nii te moo ko gën a dof fuuf. Man xeex rek laa xam, nee naa ko xeex moo tax ma dugg si làmb. Du succès du dara, xeex. Dama mën xeex, barki alxuraan. Ñi may jàngal boxe dama leen di nokk. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Su xeexee ma kaawa ko, dóor ko mu daanu, billaahi wallaahi.
Loolu la nee na yow boo xeexee mu duma la, boo bëree moo la ëpp ndoxtu bëree, bu ngeen wuree ci bëree mu
Waaw, nice. Man mbapatuma, màgg bëri laa, yow yaa mbapat. Nice. Bu arbitre sifflé nañu wanante suñu banditisme rek man ak yow. Mais buñ ko wane xale yi di ko seetaan di ko gis wala leneen ak leneen di dund lool, non non. Bu arbitre sifflé rek war ma sa bandi Garbassé ma maana càmm. Su arbitre nee prip war ma sa banditisme, loolu rek laa bëgg, du leneen. Wax ji nii xew bi jaru ko. Affaire bi la 14 la, bu arbitre sifflé du aaru wax waay gaan ah.
Nee naa waa Grand Yoff nee na ñoom seen deret tuuru moo leen gënal seen drapeau cuubu. Moom gëmul lool.
Lu leer, ñun suñu yow déggoo luñ la ñun dañu foo xalaat si ay hospice dem nañ fa suñu deret ñu ñaaw ñu ndax suñu jàmbaarte. Barki leeru alxuraan, foo xalaat nii si hospice ngay lim limal ñu bindal la ne la fii doomu Grand Yoff dugg na fi ngir jàmbaaram. Barki man bay su ma ragalee damay tooñ, man bolok laa mujjee génnee nii bolok te nit defuma ko, du nit, ay ndogalu yàlla. Ay ndogalu yàlla bolok. Barki salaatul alal nabi, sama deret dama ko gis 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 ba safatuma dara. Su ma ko gisee day mel ni kaasu kafe laa gis nii laa jënd di ko naan. Man Macky. Billaahi damay simee ko esaar sax arbitre di dama xool naan kii moom nu mu demee noonu ak yeneen ak yeneen. Te doo ko gis sama jëmm, doo ko gis sama kanam, du ma ko wane, du ma ko jëfe. Mais bu dee sama moroomu góor nga, li ma leen waxoon rek, mbër yi di ñoo di mile si làmb ji yëpp, billaahi man maa leen di freiné. Ku si yaru nag waaw ñu bëre man ak yow, mais ku si réew bëri wax comme yi fi jaar ak bii nii di ñëw, seetaan leen.
Bi moom mafia bi ñoom mafia am bi.
Ñëpp ñëppay ñëw. Barki alxuraan.
Mafia alba bi laa wax de.
Déggoo ma la, mafia alba bi ñooñ dam leen déggoo, ñooñ dam leen di ñaanal jàmm ak salaam, kenn bañ ci manqué. Ñoom ñëpp dama leen di ñaanal jàmm ak salaam. Ak mbër bi tamit maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Mafia alba beeg waa Marsa Ndiarème ak waa Baylaay ak waa Sëñ Assane ak xama waa Gunaas, waa Baxdaad, ñëpp maa ngi leen di ñaanal jàmm ndax ay jàmbaar géej ay jàmbaar a fa dëkk. Foofu ay góor gaynde fa nekk, ay jàmbaar a fa dëkk. Barki alxuraani karim, yàlla na leen yàlla defal jàmm nag. Waaw Garbassé, man ak yow kenn du si jàmbaar tant que arbitre siffléegul, ndax gars yi wanaguñ leen lu waral ñu ne kii mooy jàmbaar wala kii mooy jàmbaar. Su arbitre sifflé nañu wane suñu jàmbaar man ak yow. Mais man du ma toog fii ne waa Géejawaay ay jàmbaar lañ wala waa Grand Yoff ñooy ay jàmbaar, waa Géejawaay du ñu ay jàmbaar. Non non, loolu xase la. Waaw, nit ki boo ko xamul rek xamoo ko. Dañoo bëgg indi innovation bu bees si làmb, jël affaire bandi teg ko nële, ñëw indi loo xam ne xale yu ndaw yi nii gis nga xoolal lii, da ngay woote sax ñoom ñëpp ñu ñëw. Kon tey su ma fi newoon di dagg sama yaram di def affaire bandi suba mun nañ xam nga dañ koy copier, dañ koy gis, xale lu mu gis rek lay def. Ay taxaw fi soo leen dem jeel ak yooyu noonu, xale yi laajte lan mooy jeel, ñu ne kaso. Boobu yaa ngi dugal si xale yi loo xam ne yow da nga leen di influencer sax, te loolu du àdduna quoi. Lamb léegi dafa commencé yàqu, te comme genre booy yi rek ñun duñu ay ennemi, duñu ay kii. Waxuma la nag dara pour nga nooyal de bul
newul da ngay nooyal di jéem a nguus booy.
Man la Macky Alliance Safara, doomu Père Tunkara, à l'âge de 7 ans laa dem daara. Bu dof bee ngi nii saf sap, bu arbitre sifflé dama lay noq. Barki alxuraanil karim, billahi wallahi wal kitaabi. Combat bi combat waa Grand Yoff la, daa am nu mu demee moo tax. Waaw, nee na chauffeur bi la ñuy jàpp, Mu yóbbaale client yeeg apprenti bi. Chauffeur beeg client yeeg apprenti beeg ñëpp a ngi nii toog. Waaw, xam nga lan la ñuy xaar? Alkaati bi bëgg a dugg débordé. Nga xool ci biir oto bi.
Daa war a xeere.
Amul sax débordé, boo ñëwee rek ñuy jox cër. Te force yow di nga ma jox cër booy bu arbitre sifflé.
Góor day wax lu xeer.
Saa moom joxu la cër moom respecté.
Non, mënu ma jox, xamuma moo tax muy taxaw di wax barki alxuraan xamuma. Xamuma, musuma xam. Musul toog ak ko tamit koo xam ne xam na ma. Bil man jéew ma leen sax xamtu. Ñoom xam nañ seen biir barki alxuraani karim jéem ma si xamtu nit su ma si dayoo waatoon nit ak lu may ut sama àdduna penku laa jublu. Yàlla yàlla xoolal su ma fenee yàlla na ma daan. Su ma fi Su ma daje woon ak ñoom nii penku laa jublu wallaahi wal kitaabil xaw ma si kenn.
wax ñëpp ci vidéo bi xamoo leen.
Barki salaatul alal nabi xaw ma si kenn, xaw ma leen. Barki alxuraani karim ndax xama rek xar day weesu mbote gaan ñun dañoo war a jaabale suñu yaay ak ñi sonn si ñun. Barki alxuraani yow xam nga Grand Yoff yow nu mu demee. Bilaay wallaay góor gaynde yi Grand Yoff ay doomu góor gaynde lañ. Waaw. Nice fii ay jàmbaara fi nekk barki alxuraan. Bu arbitre sifflé bu dee bandi la na ma mettre en respect. Bu arbitre wàccee loxo ma mettre ko en respect. Billahi barki alxuraan.
Xaaral ma ñëw ci waat yow nga ne.
Kooku dawul dara, kii xamu ko, ñun lay dayal naajo ba. Kooku doomu yaay naajo la, dawul dërëm laa lay wax. Doomu yaay naajo la, lu muy teg noonu xeerewul laa lay wax ni. Yow sànq maa lay dégg nga ne bëre bi day entraîné, kooku naan ko du bière la. Dërëm laa la wax entraîné wu ko, naan ko du bière la daa néew.
Bëre bi nag dafa liggéey boo kongo.
Déggoo ma, doomu yaay naajo la, dawul dara laa lay wax nii, lu muy teg noonu.
Tubay kooku day teg la tubay.
Lu muy teg noonu.
Barki alxuraan day teg la tubay. Te kooku dañ koy mettre en respect, nañ ko wan, ñun ko wan ñun doomu Grand Yoff lañ. Ñun daw ñu dara, kooku man sax mënu ma daan naan day jël saf, xanaa dafa dof.
Kii nee ko bii dawul, bii dawul de, daw affaire tapet la. Ay day daw rek amul arrêt, daw affaire tapet la.
Bi lan lay def?
Kuy daw te amoo arrêt tapet nga. Bii day joob rek amul arrêt, lu mu fekk si kanamam mooy borom. Bii laa la day joob rek amul arrêt, lu mu fekk si kanamam coppet la ko def dem ak moom. Maa ngi nii bu dof bi. Yàlla baax na. Dawatul.
Kii xamu ko.
Day daw rek amul arrêt, dee na rey nañ ko fee, day daw amul arrêt. Tapet koy def. Bii day joob rek amul arrêt. Day fërërëri rek.
Comme lu ma la wax rek.
Billaay wallaay taalaay.
Kii xamu ko, doomu yaay naajo la laa lay wax nii. Chaque dimanche boo ko bëggee Boo bëggee koj rek demal dimanche.
Barki salaatul alal nabi xaw ma ko. Mook ñu muy àndal xaw ma si kenn kenn ak lu may ut sama àdduna du question dara moo tax may wax. Barki Muhammadu Rasulullahi sëñ Fall rek laa yaakaar mooy sama àdduna ak alaxira. Barki alxuraani karim xaw ma leen ñoom ñëpp, xaw ma si kenn. Billaahi wallaahi. Nañ laajte nag fuñ munta laajte si temps bi ñu ma xam man soo leen nee Macky dañ la naan kooku jàmbaar la. Bi man aw ma sens interdit Palestine ak Israël. Barki alxuraan aw ma fa sens interdit. Ñoom xam nga ay passeport Amérique la ñuy ut, ay Nicaragua moo leen dugal ci làmb ji. Man Palestine laay wër wala Israël wala Al-Qaïda, passeport yooyu rek laa soxla.
Mais sax yow dëkk yu wow yi ngay wër de.
Billaahi xeere yi passeport dëkk yooyu laay wër. Soxla ma benn passeport bu dul passeport Al-Qaïda, Palestine, Israël. Ndax maak Poutine daa war a am lu ñu joob man ak moom, lu ñu war a liggéey waaw. Loo xam ne làmb moo war a tax mu xam ma.
Waaye Poutine day ñëw ci làmb ji waay.
Naa ko wane day ñëw force Poutine.
Yow yaa koy indi.
Lay woo si làmb ji day ñëw force. Waaw.
Poutine mooy seefu seef yi de.
Bilaay Lamine Ba tamit ah ku may jàppale nag ma jàppale si bolok ak booy am ay kaar yoo xam ne da leen di yóbbu. Garaawul man coodi jëb li si des nag man maa koy mottali quoi. Waaw.
Macha Allah fi làmb toll ñu gis Grand Yoff Zarko tamit mooy seen leader. Zarko am na combat bu mu jëm digganteem ak Diène Kaïré wala digganteem ak Bébé Diène. Zarko choisir booy jàpp booy du leen jaarale yoon lan la.
Kooku moo leen man père, kooku moo leen man Zarko. Moo mun booy man Zarko xaw ma day xool booy ba pare soog leen jël xaw ma, mais barke alxuraani karim booy ma gis nii nii si làmb ji gisuma ko si mën a daan Zarko quoi. Waaw.
Man de keroog gis naa ko oto bu paan Zarko buddi ko.
Bu dul oto bu paan sax kooku dafa dof wérul. Man damay toog jékki-jékki naan kii est-ce que nit la. Lan moo tax ma daw ko topp ma ko gàm bi dama ko xam. Dafa dof.
En ce moment mi
moo ngi kooku wérul wérul. Daf may jàpp laa la man daf may entraîné loo ba damay mujjee damay indi coow pour rek ñu xuloo ma ak moom mu mun a suy dem entraînement du ma woo jël yoonu boppam ma jël sama yoonu bopp.
Ndax lu metti li muy teg.
Waaw, ndax lu metti lu kooku dof la wérul. Bilaay maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam Séri Mati tamit ah. Di ko ñaanal combat yi muy am nii yëpp ak yi di ñëw ak yeneen ak yeneen. Yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy. Di ñaanal doomu Grand Yoff mbër yu nekk Grand Yoff yëpp maa ngi leen di ñaanal.
Jamono yi moom làmb yeewoo na.
Waaw, yoon la ndax xamul lu waral lool noonu. Ñun soxoruñu quoi. Papa Bari Bari moo yeewaat làmb Grand Yoff, moo taxaat ñëpp bëgg làmb biir Grand Yoff ndax kooku jàmbaar la quoi. Barki ba ci man mii su ma ñëwaatee si làmb moom la ndax man dama doon bërentu di bëre mbapat fu ne bëre naa fa mbapat. Demoon ba si yàgg rek xam rek ay business ma bàyyi làmb nekk sama bopp. Mais ba mu bëree bërewaat bëre bërewaat La ma làmb duggaat barki man ak samay moroom ak keneen ak keneen. Santa bañ nangoo ndeyam quoi. Bari bari jàmbaar champion kooku. Révélation yi ngay gis ñuy jugaat Grand Yoff, ñëpp a ko njëkk a bëri te billaahi moo tax ñu dugaat si làmb. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam. Loo bëgg yaa ko xam sa biir xol, Yàlla na ko Yàlla defaral. Bari jàmbaar la.
Fi làmb toll en ce moment, noo ko gisee fi làmb toll?
Waaw, làmb fi mu toll nii moom waaw nice. Te tamit ñoo ngi lancé benn message si booy yeeg supporteru mbëri laay waxal. Yeewu leen, bu leen doon ay ngaax, bu leen mbëri sàkketoo booy. Muy samay supporter ak keneen ak keneen ak keneen. Wax laa leen wax de, soo leen tëddee rek xalaat leen seen moyen, bu leen mbëri sàkketoo. Waaw, tey nga dajeek supporteru Edi, ngeen saagante, dóorante, gaañante. Ga mbëri gaañante wuñ de, mbëri après ñooy ànd. Barki alxuraani karim, joxante loxo nii nice, après doon ay gaañante. Yéen après soo leen gaañantee rek mooy loolu. Loolu dafa war a dañ si làmb. Man xam la laa bëgg si làmb nii, man ak booy bi ñuy bëri, suñu supporter yi toog nii di kaañante. Loolu mooy làmb quoi. Làmb affaire noble la, du affaire bandeek yee. Booy billaahi buñ taxawee ñu taxaw, doo gis seen image daraay bandi. Ay booy yi ngay gis ñu ñoddi si làmb ji bandi yëpp ay tapet la, ñemewuñu. Barki Alxuraan, téere laa wax, bindal.
Mais combat bi moom Mbaye Aare dañuy jóg.
Dafa am ñoo xam ne bu leen lii téemee nii seen banditisme day yeewu, ndax dañuy bëgg xama rek ñee teg affaire bandi. Loolu du yooyu de, loolu buntu la rek boo ko amee mooy loolu pour gars yi xam la rek, ndax daa am ñu lay seetaan quoi. Waaw, yow xam nga ne Mbayar fii la fekk baax.
Ñoom nee na lu ngeen kupp gars yi baatare.
Ah, kon nañ yendu seen mairie Guédiawaye ak mairie Grand Yoff ñu teg ko. Waaw, ku daan jël ñaari mairie yëpp. Barki Alxuraan, mairie Grand Yoff ak mairie Guédiawaye nañ boole ñaari mairie yëpp. Suñ paree ñu jël seen poste de police bi ñoom ak suñu poste de police bi ñu boole ko teg ko.
Pare ngeen.
Maay teg lépp.
Bu yàgg. Kii bàyyi ñu ko xel sax.
Grand Yoff ak police Guédiawaye buñ
Garbaasa gi nii day xaar.
Bii day tàkk rek, dara du ko fay, barki Alxuraan.
Korok signature lañ ko peesal leen xam ne non booy ndakate daw ñu daraay bandi.
Kemsi bi ak micro bi moo leen di xewloo. Kemsi bi ak micro bi moo leen di xewloo. Booy baa leen bu leen flash timee rek ngeen di ñoo di bandi. Seen bandi xaayal wawul. Billaay wallaay taalaay. Yàlla baax na nag.
Mi ngi nii jàkkaarloo.
Waaw, di ko ña jàmm rek laa koy ñaanal, aw ma dara lu ma ko wax. Jàmbaar la. Su ko neex nag mu ne man du ma jàmbaar wala ñun waa Ganaar du ñu ay jàmbaar. Maa ngi leen di ñaanal jàmm waa Géejawaay ak seen sa waa mafia ñëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm. Di leen wax ni nag bu dee ay mbayaar ngeen, dina leen lépp ngeen ñëw ñu teg ko. Nice. Su selu kaani bi Grand Yoff, doomu Grand Yoff su selu kaani la, kenn du ko toxoño, kenn du ko sàkkami.
Ku ko mëq coroxaan.
Ku ko mëkk coroxaan daw nga naan ay fii la xari jaar. Billaay wallaay taalaay. Nice kay galas. Yaa ko fa am.
Jaajëf, noonu la demee. Moom mooy saf, moo war a daje ak ki xam ne moom mooy Garbassé. Gis ngeen ñoom ay mbër lañ yoo xam ne macha Allah ay phénomène lañ, ay mbër lañ yoo xam ne li ñuy wax chaque jour dañuy wax neexal làmb, mais ay champion lañ, ay ndaanaan lañ, dañuy dóor waar. Làmb nag bu jotee dañuy liggéey, dañuy neexal nii rek, mais ñoom ñaar ay adversaire lañ, benn temps lañ, bu jeexee jeex na, ñu àndaat doon benn. Noonu la demee woon combat bi la 14 la ñu ànd ko waajal. Njambur Production moom moo ko woote fee ci arène nationale. Ñi ngi bëggee ñi ñu doon seetaan ñëpp, di bëggee Jo moo nekkoon ci cadrage bi. Ñi ngi bëggee ami internet Zarak Vision, di leen wax ñun ak yéen la, ñoo far góoroo góor ñoo mën. Jaajëf gars yi, ñu dem, bëgg naa ci yéen aca.